Jataay numéro 39, fanweereelu jataay ak juróom-ñeent, ngir tasaare njàngalem Sëriñ Tuubaa ba ñépp man cee jariñu ci téereem bi tudd Aljawharu Nafis fi aqdi nasri laxdari rais. Muy téere boo xam ne mu kàllaf mu ne war nga koo jàng, góor ak jigéen, fexe koo jàngal sa njaboot, ndax sëriñ bi da ko way leeral ko ngir mu neex a mokkal waaye mu neex a xam. Mu way ci téereb Cheikh Abdourahman al Laxdari, mu gën a siwe ci téereb Laxdari yi nga xam ne da ciy jàngale ak jaamu Yàlla noo koy defee ba mu wér. Ndax ak jaamu Yàlla kat bu tegul ci xam-xam Yàlla du ko nangu, ndax bokk na ci lii tax Yàlla nangu jëf mu tegu ci xam-xam waaye nga def ko ngir jëmmam. Jaamu Yàlla goo defee noonu sañ nga caa yaakaar ne Yàlla dana ko nangu. Mu ci jàngal lu jëm ci jàpp, lu jëm ci ak laab, lu jëm ci julli, ku feebar nan lay jullee, waaye mu jël bunt bu yaatu nag ci koo xam ne dafa juum ci ak julli. Bunt bu njëkk bi nag mu ciy leeral lu war ci mu kàllaf, yenn jikko yu bon yi mooy lan ak nan lañ koy dinnee. Kon ba tey ñi ngi ci bunt bi mu doon leeral waxtuy julli yi. Mu ne wan mi azima zanbi lil muwaxxiri xatta tafuutahu bila uzrin duri. Wan mi te askana leel azima zanbi aji màgg ji bàkkaar lil muwaxxiri ñeel aji yeexe xatta tafuutahu ba mu faat ko bila uzrin ci lu dul ngànt duri joj xameef na ko. Ki nga xam ne dafa yeexe julli ba waxtu wi jàll, waxtu wi nag buñ ko waxee mooy waxtu daruuri, bam jàll te amul ngànt, kooku moom bàkkaar bu rëy a rëy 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 daanu na ci kawam. Bu dee waxtu daruuri jàll na moom fay lay def, waaye bu amutoon ngànt nag moom bàkkaar bu rëy. Bu dee waxtu muxtaar wi jàll na nag mu julli ko ci daruur yi am na bàkkaar, waaye teewut daa joxe fayut. Kon yéex a julli te amoo ngànt bàkkaar gënu koo rëy. Moo tax Sëñ Tuubaa ci beneen téere mag ñu jàngal li gën ci jaamu Yàlla yi mooy julli ci njëlbeenu waxtu. Wa baxda subhin li tuluuci shamsi kuriha naflun laa xadaaul mansi. Wa baxda subhin te ginnaaw jullik suba, kon yow mii lay waxal, li tuluuxi shamsi ba ci fenkuk jant bi, kuriha sibeef na naflun naafila, laa waxuma xadaaul man si fay julli gu ñu fàtte. Saa boo jullee suba ba kero jant bi fenk, sib nañ fi nga naafila. Waxuñu leen jàkka ja salaatu na, waaye yow julleegoo, waaye ba tey yaa ngi ci biir fajar gi. Boo julleegul moom bu la neex nga naafila, waaye yow boo xasee julli yow ba pare ba kero jant bi fenk, sib nañ fi nga naafila. Waaye nag loolu bañ koy wax jullik farata goo fàtte woon taxul ñuy wax. Jullik farata moom heure bu ne lañ koy fay, loolu taxul ñuy wax. Kon fi nga xam ne dañ faa sib ku fa naafile, fi nga xam ne dañ faa tere ku fa naafile, moom la lay jàngal. Wa baada asrin li salaati al maghribi wa baxda fajrin inda kulli aribi. Wa baxda asrin ak ginnaaw tàkkusaan li salaatil maghribi ba ci jullik timis. Saa boo jullee tàkkusaan yow, waxuñu leen nodd nañ tàkkusaan rek doo fi julli, déedéet, yow boo julleegut bala nee nga naafile ñeent rakka yu ñu naafile avant, loolu loo bëgg a naafile. Kon yow saa boo jullee tàkkusaan ba kero ngay sëlmal timis, sim nañ fa nga naafila. Wa baxda fajrin ak ginnaaw bu fajar jotee, waxuñu la julli fajar de, ak bu ginnaaw bu fajar jotee, hinda kulli aribi fas jëpp aji xellu. Fajar bu xasee jot moom len dong nga fa mën a def, Muy ñaar rakkay fajar te julli. Kon ginnaaw bu fajar xaree moom it sib nañ ko fa naafila buñ noddee asalaatu xayru min nawmi, ñaar rakkay fajar te julli farata gi. Waaye nag am na fuñ fa mayee nga julli fa de, tere nañ ko de, waaye lakin zal wirdi jawaazuhu yura lahu iza galaba aynayhi l kara. Lakin zal wirdi, waaye boroomub dog, jawaazuhu ak daganam, yura def na ko gis lahoo ñeel ko, iza galaba njeem not na aynayhi ñaari bëtam alkara ngëmment. Waaye boroom wird, wird nag buñ ko waxee bul jàpp ne kurus rek la. Koo xam ne da ay salaatu ala nabi yoo xam ne nii da ko daa def bala moo tëdd, wala koo xam juróom benn ràkka la saxal xaaju guddi ngir jaamoo ko Yàlla, wala ñetti isi bi alxuraan yoo xam ne ni lu mën di doon, wala 10 ràkka yoo xam ne da koy julli bu bala bu njël jotee. Yàlla mi dogal nag julliwu ko ndax gëmmentu da koo dal bam nelaw, bi mu yeewu xam naa fajar jot. Kooku yooyu mën na ko gaaw julli, bu paree julli ñaar rakkay fajar doog julli suba, bu dee xaj na fa. Bu dee xajut ci waxtu kii na fajar mën naa paase, waaw na julli ñaar rakkay suba yi. Kon boroom dog moom may nañ ko foofu, moom tere nañ bu fajar si xaree nga julli fa lu dul ñaar rakkay fajar, waaye boroom dog moom mën na faa julli loola moom bu dee dana fa xaj. Ak fan lañ tere? Wa naflu in jalasa fawxal minbari imaamu jumuatin faqat kurhun duri. Wa naflu te naafila, in jalasa njeem toog na, imaamu jumuatin ilimaani ajjuma, fawxal minbari ca kaw minbar ba, faxat dongu kurhun ak cibeel la, duri goog xameef na ko. Ilimaani ajjuma bu ñëwee ba toog te xutbaagut, foofu sib nañ nga fay naafila. Waaye bu tàmbalee xutba nag moom araam na ngay naafila. Waaye nag lii coow lu bari am na ci. Bu dee yeneen mazhab yi moom dañ ne mën ngaa naafila, waaye nañ fàttali ne yoonu Maalik la ñuy jàngale. Mazhab yi am na, mazhabu imaamu Hanifa am na, imaamu Ahmad ibn Hanbal ak imaamu Shafi ak imaamu Malik. Waaye mazhabu imaam Malik bii moom la ñu Sëriñ Tuubaa digal ñu topp ko. Ñoom ñépp nag boroomi xam-xam yu ragal Yàlla lañ, yoo xam ne nii nañ dégge diine lañ ñu jot li ci ak maandu. Te wax nañ ne wuuteeg boroom xam-xam yi kat xéwal la. Kenn ku ne mën ngaa nekk ca la nga ne, yaakaar ci Yàlla fay la, waaye nga respecté sa moroom te maandu, ndax ñoom ñépp kat ñi ngi ci dëgg. Ndax ñiy tegtaloo ne imaam buy xutba mën ngaa naafila, ab hadis la bu wér. Coow yi am na ci, am ñoo xam ne Malik, ñu ne Malik da koo gisut, am ñu ne ah kay gis na ko, waaye amalu ahlul Madina dafa fort ci mazhab Malik. Borom waa Madina ñi nga xam ne daanaka fekk nañ fi Yonent sallallahu alayhi wasallam wala fekk nañ fi sahaaba yi, liñ maase di ko def mooy la Yonent sallallahu alayhi wasallam doon def. Kon ñu ne kon booy xutba kenn du bàyyi farata dem ci naafila, te xutba gi farata la, ginnaaw farata la nag doo ko bàyyi di naafila. Loolu lépp ay déggin la yoo xam ne ni ñun mazhab Malik ci la ñu wax. Li wér ci mazhab Malik daal mooy bu imaam tàmbalee xutba araam na ngay naafila. Moo tax koo gis mu koy def, bu dee boroom xam-xam surtout, bu ko gaaw a corriger, ndax mën naa am am na faneen fu ma sukkandikoo foo sukkandikoo. Wa manahuhu baxda jummahatin ida lam yaxrujil imaamu masjidan xusaa. Wa manahuhu te tere nañ ko moom naafila, baxda jummahatin ginnaaw jullik àjjuma, ida lam yaxruj njéem génnut al imaamu ilimaan masjidan jàkka xusaa jàppal. Buñ jullee àjjuma ci jumaa ji ba pare, araam na ngay nekk ci biir jumaa ji di naafila te ilimaan génnagut. Waaye nag bu dee ilimaan daa pare nekk ci yeneen yitte, lu mel ne muy jàngale xam-xam, bu tàmbalee jàngale xam-xam da ngeen xam ne heure bii nag waroon naa fekk mu génn, boobaa moom mën ngaa naafila. Lii mooy yi nga xam ne aju na ci waxtu yi julli yi. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp, barkeb Sëriñ Tuubaa.